Bisimilah.
Waaw, daa am de ku laaj benn laaj.
Waaw.
Nee na lan mooy tegginu zikar ak nu nu koy defee?
Sikkar.
Waaw, sikar.
Nii ngeen doon de ci la bokk. Waaw, nii waa Looyeen doon def ci la bokk. Ndax Cheikh Fall mi tax gaa yi sikkar ak sëñ Moustapha Fall mi doon sikkar rafaatale ko sëñ Cheikh Fall Baye góor. Du mel ni Baye Baara Ndiaye ñoom Sidi Karim mujj ak yëlli ak Jibi Diouf mi mujj a dar sëñ Cheikh Fall ci Sam Fall ak ñii koy roy. Sëñ Cheikh de ku mas a sikkar bërxal ca muy la noppeel ku du Yàlla, ku gën a màgg Yàlla amul. Kon soo tuddee Yàlla bu ci teg leneen, boo ko mës a tudd fi moom ba noppi muy nii ngeen ko waxee te raxu leen ci dara, danaa satt baaraam bi wala mu fab socc bi joxoñ ni dem na jàkka debi sëg. Lu dem jàkka debi sëg nag kenn du ci tudd leneen lu demuti jàkka demuti sëg, parce que nit moom bu demee ci jàkka mbaa mu dem ciy sëg daa julli ci ca jàkka ja, bu demee ca buntu jàkka ja tëdd mënta yëngu daa faatu, waaye ci sëg yi lañ ko jëmee. Sooy wax laa ilaha illallah kenn du la ne noppil, disu la ne baal. Sëriñ Asan dane laake laakaa du tur, laaxe laaxaa du tur, laa ilaha illallah amul keef amul xaaf. Daal ni ku ko wax 12 yoon nii ngeen wëndeeloo fa nga tàmbalee woon nga yëg si waat fa Yàlla far say bàkkaar sim sa géttu sawara yóbbu àjjana. Loolu kon wëree su ko foyee. Te Cheikh Fall ne ku ko tudd 9 weer li jigéen di am imbi yegg ci Yàlla am ngërëmul Yàlla doon wali yu kaamil soo ñaanee maam buñ la ñaanalee mu am. Ku ko def mënoo loolu na nga doon tudde Yàlla da nga caa rax àddina. Waaye Sam Fall mënul ci dugal àddina ndax daa métti, dafa métti. Waaw, Seydi Karim bu daa sikar tànk yi day naaj, dafa yoroon góomu robaale. Sëñ Moussa Fall ne ko déel wëndeelu ndax naaj naaj bi dakk. Moo tax ku Sam Fall di nga soox, il faut nga ringi. Waaw, waaye fi nga ringi ji tàmbalee fi ba nga del si waat fi ñu simp sa git soor yóbbu àjjana, loolu koy def doo fo, doo fo. Bu leen ko foye, bu leen ko forto, bu leen ko fayu ko. Ku dul Yàlla amul seen pay. Kuy tudd laa ilaha illallah te wutoo ci ñu bunante mbaa àddina mbaa poir, ku dul Yàlla amul sa pay. Loo xam ne juróom-ñaari baat nañu far sa géttu sawara ñu yóbbu ko àjjana, far say bàkkaar jaar ci mbedd yi dem àjjana su doo faatu, yegg ci Yàlla sans xalwatu, yegg ci Yàlla tey maccaat sa añu bëccëg. Loolu ku ko foyee xamoo li mu doon. Teggi ni laa ilaha illa fexe leen ba bu ngeen koy wax bu leen fo mbaa sax bala ngeen koo def bay dugg ci tànt bi di ko def nag kenn ku ne laaj satala jàpp ba sell. Waaw, boo jàppee ba sell juróom-ñaari baatu laa ilaha illa mu goreel sa juróom-ñaari cër yi sawara, ub sa juróom-ñaari bunti sa juróom-ñaari cër mu geral ko sa digg ak sawara, ub sa juróom-ñaari bunti sawara, doo dem sawara. Moo tax mag ñi dañ ko daa waajal door ko tudd. Cheikh Fall mii da daan waajal turu Sëñ Tuubaa, turu laa ilaha du ko waxtu àndut ak njàpp. Maam Cheikh ni ku julli gee mbaa julli woo gee di Baay Faal jàpp njàppam juróom-ñaari ay fati yi muy njàppam benn benn, def juróom-ñaari baatu laa ilaha illallah wala 100 wala 14 14 wahaabu geganoo sa loxol njoor tëdd, loo gis Yàlla, loo gisut Yàlla. Te tawat ju la rey du la yee, waxuma la jeneen. Te boo fi woppee boo ci faatoo dem àjjana. Jinne du la jàpp, seytaane du la jàpp, rab du la tiital, këyaa fi mënalu la dara, wala yiwu iñaan boo ko tooñu mënalu la dara. Soo jàppee njàppin moomu wax 50 baati laa ilaha illallah ak ñeent mu ub sa juróom-ñaari bunti sawara, goreel sa juróom-ñaari bunti, goreel sa juróom-ñaari cër ci sawara, may la barke gudd fan. Moo tax mag ñi daal lañ daan waajal tëddin wi ak yeewin wi, ko daa waajal. Waaw, kon teggi ni laa ilaha illallah jàppal door a tudd Yàlla. Booy tudd Yàlla bu ci fa, booy tudd Yàlla bul tudd keneen ku tudd Yàlla, booy tudd Yàlla bul neexantal. Su baat bi naqaree ba nga defee ni daa naqari, bu naqaree ci bindaa fu yi déggit moom neex na Yàlla moom, ndax ku ko sa baat rek la bëgg. Ba fi mu ne géej géej subhanallah alhamdulillah laa ilaha illallah allahu akbar ne dar ni subhanallah wa bi amdihi ci suuf daal di fuddutu ni laa hawla wala quwwata illa billah asi lu ko féete nii mu yóbbu la nii. Baat boobu rek lay wax.
Ba fii ne boo demee fu géej am nga taxaw ca tefes ga yor sa kurus. Waaw. Allahu akbar, defe naa ni sëñ Fallou Diop ju 280 ak lan? Allahu akbar. Waaw, yu topp. Boo ko waxee laa ilaha illallah, wàcc per duus yi daanu, su noppee am nga yool bu toll ni tongi géej gi. Kon laa ilaha illallah dus ko fayee. Ndax lu dox lu ne moo ko fa doxal, lu baax lu ne moo ko fa baax, aras it moom rek a fa ne, leneen newu fa. Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, loolu rek a ne aras, leneen newu fa. Kon nan di waajal baatub laa ilaha illallah te bañ ko def folklore. Sëñ Tuubaa dafa woote ci njaareem ne ni ngeen di jàng xasida muy dëjintu. Dëjintu noonu moom la ñuy wax rajas, kenn koy jàng. Moom rajas lañ ko tudde. Sëñ Tuubaa ne dëjintu. Su ngeen ko dee jàngee noonu, amul mbóorante, kenn surxu surxu njàng ma. Su ngeen noppee faatoo la tee dugg àjjana. Kuy ruube njàng maa ko waxtaan ak ko borox ay wax, malayka yi sëq ko boroxal ko sawara te duma ko sañ a bañ. Moo tax fu ñuy jàngee xasida kenn du fa coow, fu ñuy tudde baatub laa ilaaha illallaah, soo mënta joxe fi tasul mbaa nga mi ngi ànd gaay yi. Ndax loo xay bu ñu ko def aras sa kursi yi dañuy mi ngi garab yi jaayaanu, ku mu fa fekk bu sa xol dee sedd te am njullit na ci yow, war ngaa mën a jaayu. Moo tax gaa yi léeg-léeg ñu kàndang ci biir sax nag, ndax dëbb wal kàndang, léegi ñu ne jaayu leen, jaayu naa, aras jaayooti na. Waaye wax nañ dëgg, bu ñuy laa ilaaha illallaah di am rek, muy buute mbaay. Waaw. Loo xay nag boo ci nekkee dem ci Yàlla, ku la jege dem ci Yàlla, ku la sopp dem ci Yàlla, ku la jox dem ci Yàlla, loolu ëpp naa foyee. Sëñ Ahmadou Bamba Seck liggéeyal sëñ Abdourahmane ba benn bis mu yónni ko ci Cheikh Fall, soxla ab junni. Mu ne ko, ah, lu sëñ Abdourahmane wax? Mu ne ko junni la ma yónni de, mais bu fi néew lu fekk nga dimbali ko ca. Cheikh Fall ne ko, hee hee doom, man sëñ Bamba du ma laaj lu ma amut. Daal ni ñaata la wax? Mu ni junni. Maa jox leen ko doom, jox leen ko ba muy fukki yoon ak benn. Mu yëkkati 10,001 jox ko. Sëñ Bamba Seck ni teg, mu ne ah doom, 10,000, xanaa junni asakaam? Ñu ne ko waaw. Mu ni junni luy asakaam? Ñu ne ko 100. Ñu ne ko 100 luy asakaam? Ñu ne ko 10. 10 luy asakaam? Mu ni benn dërëm. Mu ni jox leen ko 10,111 doom. Muy laa taxaw jiñ dër bu. Daal ne ah, nu ma sant? Ñu ne ko Faal. Ñaata la? Ñu ne ko 100 os. Mu ne ah, kon 100 os juñ dër bu. Yët leen ko sëñ Bamba doom mbaa doomam jooju. Daal ne Ahmadou Bamba Seck dandu sil, sëñ Ahmadou Bamba Seck dandu ci Cheikh Rafal, mu fab loxo li teg ci digg bopp bi. Sëñ Ahmadou Bamba Seck moo ma nettali, mu ne ma keroog laa xam démb ji ma weesu ak ëllëg ji ma jëm. Xam ñaata doom laay am ci àdduna, ak ñaata soxna laay takk, ak ñaata taalibe laa fiy bàyyi, ak ay soppe yi ñaata lañu. Mën a toog fii ci àdduna dem àllaaxira wala nit bu noppi dellusiwaat égalon. Àdduna ànd nañu ñoog sëñ Abdoulaye Mbaye moom sëñ Moxtaar Mbaye Kéré. Sëñ Abdoulaye am gani sëriif mu rendi 50 ginaar. Sëñ bi ni kii xamul lu man de, xamul naaj tàng na, xamul jant fenk na. Fii mu toog ci kaw étage am boobu saako ciment 225 la. Xamul lu ñàkk. Bu xasee jàlloog dër bi lépp di balbali, jën yeeg lépp di dox, day defe ne dara ñàkkut ci àdduna. Fii mu ne xamul lu ñàkk. 20 ginaar, 50 ginaar yi buñ ko rendee suba sërif bi yendu danaa wutiwaat leen. Te fii ba njaareem ginaar gisu fi. Waaw, ñoom ñu sëq 25 dekki teg leen fële ñu kekkeek. Waaw. Sëñ bi woo leen, lu ngeen jublu ci lii? Ñu ne ko suba kat dañoo xamul naar bi dana ñibbi wala du ñibbi. Te suba àttan naa jot nga di wutiwaat leen ginaar, te fii ba njaareem ginaar desu fi. Mu leen yéenee jeeri ginaar, waaye Yàlla du jeeri ginaar. Asamaan set, naar bi ne day far yendu ngir ngan gu neex gi. Waaw. Am benn waaye bu indi 50 ginaar jële ko Njuum Gent, dib taalibeem, xaw ma sëñ Moor Booy la, xaw ma sëñ Ibrahima Booy ca Njuum Gent. Indi 50 ginaar akum xar, xarum pël-pël yu mag yu mag yooyu. Ñu bari mu ne xanaa lii mën na añ ak reer, ñu waaw, ñu rendi ginaar def ko añ, naar bi dikk tiim xar mi, mii nañ ko afra. Ci gannaaw suba su la ñibbi, Baye Amadou Seck ak loo. Waaw. Keroog doomam ji juddu di Làmp Seck maa ko sikkar. Nii ngeen def laa def, maa takk sama ndigg. Laa ilaha illallah ba ñu tudd ba noppi. Baye Amadou Seck a ngi toog, Baye Mor Ndiaye tomb del, Baye Mor Ndiaye dàng, Baye Thierno Sall, Baye Moudou Kane, Baye Moursala, Baye Malick Tay, Baye Thierno Mbacké, Daaru Minam, sëñ Mbàkke Juusi, sëñ Mbàkke Sàllu, ñu ngi sukk. Sëñ Mor Mbàkke Doj, Baay Tomb jàng 40 maraaxib ak benn. Waaw, Baay Idrissa Babu jàng 40 maraaxib ak benn, xat moo ko. Ñu jàng 70 Taysiir ak juróom. Fatul kat Karimul Badil baax yi ñu jàng ci 114. Waaw, Baay Idrissa Babu nii Fatul Karim Badil baax yi 70 kaamil ak juróom lay xatmu. Taysiirul Asiir 70 kaamil ak benn mu tolloog liif laam miim, loolu lay xatmu. Daan ni sàllaaw Sénégal dañoo soof. Bu ñuy jàng alxuraan ñëppay wax, kenn du ne noppi leen. Bu ñuy xatmu ñaan noppi leen, ñi ngi xatmu. Xatmu daa gën a for alxuraan. Ba ngay noppiloo koy déglu xatmu, bàyyi alxuraan. Alxuraan bu ñu ko xatmoo mu mat, bu ñu ko xatmul mu mat. Ba mu ñëwee ba léegi kenn dolliwu ci liif, kenn wàññiwu ci liif. Bu ñuy xatmu ñu déglu leen, bu ñuy taree alxuraan gaa yi càmbar càmbaree ka wax. Ñuy xatmu ñu ne noppi leen, ñuy jàng xasida ak Taysiir ñu ne wut leen bu ñu ko xatmoo. Taysiir xatmoo ko alxuraan moo gën a wóor. Sëñ Tuubaa Alaaji Maalik dani ku dul sëñ Tuubaa mas ngaa def yàlla loo di astafurlaa ba mu des sëñ Tuubaa. Alaaji Maalik nga wax loolu. Am dégguma sëñ bi. Ndar lañu fanaan benn néeg, sëñ Tuubaa ak Alaaji Maalik benn néeg. Asamaan set, sëñ Tuubaa ne nikk ci taaxale tàllal ni kii kana? Ñu ne ko Alaaji Maalik Si. Mu ni aalim la, abid la. Seet leen Sénégal ku fi aalim ak abid. Sëñ bi rëbb leen loolu ba xam di ngeen ko gisam déet. Ku dul Maalik doo aalim doo abid. Am déggoo ma? Ku dul Alaaji Maalik mi sëñ Tuubaa ne aalim la, abid la, doo aalim doo abid. Ñooñu yàqante wuñu. Am déet? Yàqante wuñu. Nga romb Taysiir naan xatmu bi. Te Taysiir moom sëñ Masamba daa wax ni fu bàkkaar am Taysiir dafa newut. Fu nit demee sawara dañ faa jàngul Taysiir. Lu jafe kenn mënu caa jot dañoo jàngul Taysiir. Nawet bu cëng bi gaa yi dañoo jàngul Taysiir. Am na ku ñu tëkk ko bëgg koo kort, kort gi di ci néeg bi wur wur yi di ko wër. Cheikh Fall ne jàll ne ko xanaa xamoo Taysiir mbaa nga xam taw futu mécanicien bi. Jàng xasida, boo jàng xasida mucc ci yooyu. Am de mécanicien bi mooy taw futu. Waaw, 70 wàll yu yàqule la ñu wax ne ku ko jàng benn yoon mu yàqu, mu defaru. Sëñ Tuubaa ne waxewuma noonu, waxewuma noonu. 70 wàll yu yàqule nga dugal leen ci benn néeg, romb leen wax bi jaay Jibril la si soali wa bala xam ne mabli xëri jaal ñu defarwaat seen wàll yi fa mu ne. Moo tax maa ngi buy si foofu bu ñuy ñaan luñ ci tudd mu faju. Bokk na ñun ñi nga xay danoo moderne wu. Waaw, dañuy wax lu nu gëmut. Xam de gëm gi manqué na kon mbaa sell gi. Waaye xol bu iñaan, Cheikh Fall daa wax ni yeewi til di woyu bëy le. Ab xol bu ca iñaan ne mën na tuuti stocké yàlla ci biir ba lu ca ne. Cheikh Fall dani ak taalibe ak ngërëmul yàlla wut ko dani mukk kenn mënu ko am. Ñu ne ko Fall nees si def, mu ne ku boole daw ak fëgg ak jooy ak yuuxu léegi yegg fa nga jëm mbaa nga dee, te boo dee wàcc. Sëñ Bàmba nag da ngeen ko tudd lu mu doonut. Ñu ne ko lu tax? Mu ne da ngeen ko tudd aw yoon, yoonu sëñ Bàmba fu muy àkke ji. Man maa yoon wi sëñ Bàmbay dëkk bi. Ku ngeen fekk ci dëkk ba waaxuwut, ku ngeen fekk ci yoon mu gàllankoore talfarang leen ko, aw yoon doxo ko tax a jóg, ku taxaw ba leen ko. Ñu ne ko noonu si def? Mu ne wutuk taalibe ak amuk taalibe lay mukk kenn mënu ko am. Ñu ne ko waaw. Ñu ne soo ko amee ba noppi nag moom ngërëmul yàlla ak taalibe gi, wut ga la muy jafe-jafe, téye gaa gën a jafe. Téye ga la muy jafe-jafe mooy sàmm ko ba du yàqu moo gën a jafe. Ñu ne ko Faal nooy def? Mu ne la nga waxaat ba falu da nga ko dul bàyyi ko doo faliku, ndax ku wax ba falu fakku fuuyu fàttali la fal beru foliku. La nga jàppat ba muk taalibe bu ko ba. Xoolal sawara ak ndox luñ bokk dara. Waaye bu ndox yàggee ci kaw sawara day fay sawara ba noppi di lakke. Fa mu toog bay lakke nag mën a fay sawara di lakke. Taalibe bu ko am sëb sëriñ te tëgga dëggal te sellal la sawara am bay lakke, mën nga ko am bay lakke te sëñ bi du mën a lakke moom. Kon sëg taalibe boo koy wut doone kañ la, fu ma jëm, xiif naa, mar naa, fu may lekke, fu may naane, nu ma koy waxee. Doo seet sëñ bi fu muy dugal sa alal, doo seet fu mu koy génnee, doo seet jabaram ju baax ak doomam ju bon, doo ko seet.
Loo siin ci sëñ bi rek sëb sëriñ nga koy def ba ci feppi suuf yi, ba ci feppi suuf yi. Waaye taalibe bu duggee kër sëriñam di seet soxna su baax su bon na yees lu ji, bu seetee doomam ju baax ju jubadi na seet yees lu ji. Sëñ Saliou dana fi ngay ganeek fi ngay ñibbi, boo ci xamee donga bu réew ak jabar ju réew ak surga bu réew, ku la gën a xamadi amul. Am déet? Soxna si lu mu la tooñ nga dóor wala nga xas wala nga saaga wala nga wili pande ko, dangaa góoriwu tooñ nga Yàlla lu ëpp la la soxna si tooñ te Yàlla wéerul. Daal di am murit day gis koy wàcc waaye du waccee. Lépp ci taalib sàmm taalib gi la. Kenn du la ñulug ba nga bax, doo doon këriñ bay boy, waaw, doo doonu jànj bañ lay tooyal, doo doonu doj ba ñu togg togg lakk lakk nga ni këcc, doo ko def. Waaw, da ngay noon ni wëttéen weexe ne mu dóom, ku la laal weex, koo laal mu weex, ku la nappaaje bu noppee bu demee ngay yow ngay wëttéen rek, yow moo xam moom ak jàddam. Doo mer, doo gedd, doo siis, doo fayu ak tooñ, waxuma la di tooñ, doo laal sib, doo laal araam, sax ci jaamu Yàlla, nangoo liggéey, raw gaa yi taxaw liggéey, ëpp doole doo noggutoo, bari njariñ di jariñ te doo tiitaru, xam sikki nit ñi maandu ci, ku Yàlla bind nga yéene ko jàmm ji nga yéene sa ku daa sàmmee loolu sa taalibe, kenn du la lor, kenn du ko yàq. Am déet? Ndax Serap Fall dana ne ci kaw ay defe ne yaa ngi ci kaw ay, yaa ngi ci kaw nag mooy koo dajal defe ne yaa ko gën. Daane yetti jaan moo nekk ci yoon wi, waxe ay ndog lañu. Ji jaan da ngay tooñ Yàlla, mooy bu la màttee boo luggee mu wàcc, soo luggul mu wàcc. Da ngay tooñ Yàlla, soo ko tuubalee dootoo ko def mu jéggal la. Jenn ji say bokk da lay bàyyi la ngay wuti, soo ko amee alal wala nga am ngërëmul Yàlla, say bokk jàppaat la. Ay la yoon moo fi sës, xewuma la ci. Jenn ji da ngay yàq sa morom taalibe ci daram, di ko iñaanee ka fangal la mu war a am. Bu la xasee wokk jeena, kenn mënu ko faj, foo dem dañ lay wokk. Kon dañuy moyonte ci suñu biir, sàmmante ci suñu bopp, dimbalante ci suñu biir, aarante ci suñu bopp, di rafetalante ginnaaw tey dimbalante. Te gëm sëñ bi, wóolu ko nag, teg ko fu ko kenn tegul, gëm ko nu ko kenn gëmewul, di ko jox lu joxul kenn nag. Lu nu dàq jëme ko ci Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa lu nu dàq jëme ci moom, lu nu jëmewut ci Sëñ Tuubaa nu lànk dellusiwaat ci Sëñ Tuubaa, ndax ku dul Sëñ Tuubaa amoo njariñ. Dégg nga wax bi sëñ Mbay, taalibe gaa ngoog, nan ko sàmmee noonu ba xam. Kennal gi gaa yi wax fi mu ne, nan roy mag ñi. Cheikh Fall mi kennal leen Sëñ Tuubaa, ku mel ni moom am de? Cheikh Sa Diène mi kennal leen Sëñ Tuubaa, ku fi mel ni moom? Sëñ Bay Lo mii ci kees mi kennal leen Cheikh Fall, ku fi mel ni moom am de? Maam Thierno ku mel ni moom? Sëñ Masamba koo gis mu mel ni moom? Borom Gaawaan ku ko dab? Sëñ Mandumbe ku ko dab? Sëñ Balla Coro, Cheikh Coro ku ko dab? Sëñ Afe ku ko dab? Moom mi doon jiite Sëñ Tuubaa julli. Kenn Sëñ Tuubaa rek a leen ko yóbbi. Maam Thierno jàng dàq jàng ñi fi jàng. Waaw, jàngkat yi ñoo juum naa, Bamba ko ne baa bani ko baal, néewu ko baal. Waaw, Sëñ Tuubaa dañ lu Yàlla xam xamal na ma ko, te lu ma xam xamal naa ko Cerno. Kon njàngum Yàlla amut sóorut. Am déet? Kenn mësta dégg mu wax Sëñ Tuubaa di wax aaya aaya ku tedd keeg aji màgg jeeg ku baax ki, loolu rek la daan wax. Boo nee Sëñ Tuubaa ne mu ne tokk jóg taxaw, bu laajee ma joxe, bu santaanee ma def, su yónnee ma daw. Te Cerno raw gaa yi moo fi gën ay bokk. Am déet? Kennal Sëñ Tuubaa ngoog, nun ñi seetan ko sunu ñuy toog rek, nun ñi toog képp ku ci kennal Sëñ Tuubaa te wax dëgg, réew mu naqari mi gaa yi jàmbat yow yëgoo ko. Am mbay déet? Am Saliou déedéet? Ah, ndékki café, café nan, café ak meew, mburoog to añi ceeb jën bu ñu roof dàcc sa ginaar, attaay digg bëccëg, café takkusaan, reer ba reer jaaxaan ci sab lal, wante lu yi di upp jong may daakar daakar rek a waakar waakar yi, kenn doo jàpp ku la dóor. Nga ne réew mi naqari, lu mu naqari? Xanaa da nga bëgg dem àjjana sa deewoo nag. Am déet? Réew mi naqari wut noonu, noonu naqari leenu Yàlla sant leen defut, Yàlla mu téye ay yëfam rek. Waaye ku ci wax dëgg, kennal Sëñ Tuubaa, gëm ko, wóolu ko, yaakaar ko te yóbbu addiya, ndax murit bu du yóbbu addiya nag moom mi ngi ne portable bu amul kër gi amul réseau, doo woote, duñ la woo. Waaw, mu ngi mel ne Baay Faal bu du doggi ndogu du yóbbu addiya. Suñ ko xam naa li may laaxal daa làqal ci ku du làqal ci ku ndogu yi moom ku ci mënta dem doo tàggoo kom ndog. Baay Mbay ak lan?
Maa ne kii daane diggante maam Cheikh Ibrahima Fall ak njabootu sëriñ bi, nan la maam Cheikh Ibrahima Fall meloon ak ñoom?
Gu Sëñ Tuubaa gi.
Waaw, nu meloon ak njabootu Sëriñ Tuubaa.
Am na bi Sëñ Tuubaa da leen woo mook Sëñ Fallu ñu ci kees gi ci njaareem, ñu indi benn këll bu ñu def cerey tëkk tëkkal, satala gi am lay dur lañ ci def ak xasum rëb-rëb Togg ko ba mu ñor, nga xëy sama classe gi laal ko seen baaraam, laal ci seen làmmiñ képp, ñi wuñ koo def, ndax maanaam ndax sunu bakkan bi nu moom noonu. Sëñ Tuubaa teg ci baaraam yi màcc ne bisimilah yi Fallu yóbbul fi sa baay Cheikh Rafal ngeen bokk. Fekk da koo jëkk woon ko Ibra Fall ñëw nu bokk, mun ko Yàlla tere ab jaam nu muy bokk ak sangam. Toog fee bi Sëñ Tuubaa noppi ni Fallu, Sëñ Fallu fabal ndab li nga dem bokk ak sa baay Cheikh Rafal. Bi mu ñëwee mu ne waral woon ko ginnaaw, ni ko nu may bañ a bokk sëñ Bamba di bokk ak yow, te li ci kaas bu su dee dëgg, li ci cafetière bi ndax yaay sëñ Bamba ne waral. Sëñ Fallu laal ci la muy laal, wëlbatikuwaat jox ko Cheikh Rafal, mu ne ko fuuf raxas ko yetti yoon, layal nga ko naan, dëpp këll bi ci bopp bi, bomb ko ba mu fendi, mu door koo taaj. Sëñ Tuubaa ne ko fawal fob këll bi far. Kooku doomi sëñ Tuubaa yi moom defuloon am nawle nii nu mel, nga xay sëñ Tuubaa sëñ Saaliw danaan wax wala sëñ Blaat ñu ni lu tax mu wax nangam. Waaw, am déet Cheikh Sidi Mokhtar lu tax mu wax nangam, ñenn ñi bi sëñ Muntaxa toogee lu tax sëñ Muntaxa di wax nangam wala mu wax nangam. Ku sa bàyyi jagut jagoo ngay wut fu ñu la jagale, ngay seet wax yuñ jub ak jubut. Am seetlu leen ko gaañi. Waaw, mboolem koo dégg muy kaas ca doomi sëñ Tuubaa ba ci sëñ Muntaxa, koo dégg muy kaas naa wut woon a def nangam, war naa def nangam, baayam jagut, ndeyam jagut, moom ci boppam jagut, muy fu mu wut fu mu jagee, du lu mu jooyanti, du ba jooyoon, ndax ku jooy mënoo jooyanti, ku taxaw doo doxal kenn, ku yàqu mënoo defar, ku gaare doo tax kenn dox. Waaw, moo tax sëñ Muntaxa bi nan ñaan mu yàgg fi. Waaw, ndax delloo si na yëf yi fa mu neen, xasida yi boy na fu waay neex jànge ko, ku la sabooti moom sabatuwul, te ku fexe ba borom jamono bég ci yow, ku la ŋàññati moo xam. Am déet sëñ Tuubaa ne ku Yàlla gërëm ku la xas moo xam, ku Yàlla xarab ku la mën a gërëm du la jariñ dara. Xasida yi ku ci jàpp sëñ Tuubaa gërëm la, Rasulaay gërëm la, Yàlla gërëm la, sëñ Muntaxaa mi gërëm la, ndax li mu ciy jàngalu ca mag ñi lañ ko gëj a gis, ca sëñ Tuubaa ba sëñ Saaliw sëñ Abdu Lahat nii lañ daan def. Waaw, te moom mooy sapeur pompier l'islam, moom sëñ Muntaxaa. Waaw, fu jàmm amul rek dafaa demul, mbaa yónneewu fa, mbaa xel mu ne xel ma neewu fa yaral. Waaw, fu xel mi ne yaral jàmm dugg fa, ku mu jublu jàmm nga am ko, ku ko jublu am jàmm. Te réew mu mu nekk yii ma la wax du fi am bekkoor, nawet bu manqué, rafle, yàqoog dee dem sawara, te mbaambelu ci mbedd yi ba alku du am. Moo yor mbég mi, nasir wa basir wa nasiran moo ko yor, mooy sëñ Tuubaa doole ci mooy sëñ Basiiru, moo yor may boppam. Waaw, koo xëy boo koy tudd il faut say bëñ du laale mun taxaa ngay wax da ngay xàqtaay, kooku daa mata fab te fonk ko. Waaw, salaamaaleykum.
Waaw, lii de xam naa suñ ma ko soxna yee ko laaj sax.
Waaw.
Ndax daanaka question yi bari na, waaye boobu moom xëy na mënut a ñàkk a Dañuy laaj ne baatu Yaay Fall.
Waaw. Waaw.
Cosaanam daal, cosaanu baatu Yaay Fall yi ñu dégg.
Waaw, cosaanu baatu Yaay Faal moom jëlewuñu ko fii ci murit gi. Xam nga dañ ni moodu moodu tukki kër yi, moodu moodu yi mooy ñiy tukki, ñoom ñu formé foofa. Noonu tam yaayi moodu moodu yi ba ñu demoon moderne ko ne Yaay Faal. Bu ñu nee Baay Faal kon ci ko tënk ci su Baay Faal amee yaayi ku Faal, yaayi Baay Faal war naa am. Yaa ne yaayi Faal, yaayi Baay Faal, ñee ni Baay Faal yi, te Baay Faal mooy original. Baay Faal yi murid yëpp dañoo denc seen alal ci seen gaal ak seen i magasin ak seen coffre-fort. Bu ñu nee liggéey leen liggéey bi, wala bale leen dëkk, wala sëkk leen kàmb yi, wala indi leen li nga yor te toog, Baay Faal yi fàkku. Waaye kenn du yeb yoon wi te ñu ne fi nag. Lenn sax fii ne ñu ñeme nañ ko, ndax Baay Faal yi dañoo bàyyi nañu defoon dem moom di maslaa. Mbeddi Tuubaa yaa ngee bu tilimee rek Baay Faal yi acca. Kër sëñ Tuubaa yaa ngee kër gu tëgg. Xoolal sëñam dina ko sëñam di Faal xadi moom sëñ Asan mos ta tëgale mool bu mu tëddal boppam. Bi mu noppee ci kër gu mag miirub sëñam laat bi mu ko sëñam Saaliw doon defarloo njaareem, université bi sëñ Muntaxaa toog moom lañ ko jëkkee liggéeyloo, kenn xamul lu milliards yi toll. Benn poto lampe nga def ci juróomi saako ciment ak seen fer ak seen béton, benn poto, benn poto miir, juróomi saako ciment ak fer ba ak béton ba, te yow mosoo tegale mool te yàqu ci sa ndogu dara, muy ay milliards. Te gars yi ku ne étage defi milliards denc ay oto.
Daa mel ni xanaa bi mu mujj moom, xanaa ñaari sax mën nañ ko boole.
Waaw.
Kenn ki day laaj ci dani dama bëggoon xam dara ci Baye Cheikh Tall Gallo.
Waaw, Baye Cheikh Tall Gallo moom secrétaire la woon ci Cheikh Fall, maanaam nu ñu koy waxee porte parole la woon. Da ko daan wax yaa ngi yëpp la sax ma nar lu ma bëgg wax nit ñi ci Yàlla te sawla mënu ko tudd wala romb na seeni nopp, yéen laa koy wax ngeen wax ko. Boo dee ci téereb sëñ Modou Ablaye ba mu yeesal la woon sëñ Modou Ablaye Fall ba waxtaanu Baye Cheikh Tall Gallo ca bari ba dee. Bés sàngam Cheikh Fall nee na ma ne gaa yi nangam, bés sàngam Cheikh Fall nee na ma ne gaa yi nangam. Kooku diggam ak Cheikh Fall lu sori la, lu gudd la. Waaw, ñooñu la ñu doon moom ñoo ko xam. Lan ca sañ a xam mooy roy leen ci bëgg ak pëstéef ak sellal ak bëgg sa mbokk ak bëgg sa morom taalibi ak rafetal sa diggante ak bokki taalibi yi te nangoo jaamu Yàlla. Loolu rek mooy wax ji. Yàlla dolli seen jàmm, dolli suñu jàmm, yokk suñu xéewal te dolli suñ Muntaxa kartan ak barkeeg wërsëg weeg lépp lu mu bëgg sémba lu mag ñi sémban ba ko moom, Yàlla na ko yeggale ci kaw tal ak fekke te nu fekke ko te bañ koo wuute. Yàlla suñ bi tàmpe suñu ngërëmi Yàlla ci barke sëñ Baara, barke sëñ Muntaxa, barke sëñ Saliou. Gërëm nañ ñëpp, sant nañ ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Baye Cheikh, Baye Adama, am na mbégte lool. Yàlla ñu suñu borom may dégg ak topp waxtaan. Wax dëgg Yàlla, képp ku fi teew rek am nga ci mbégte ak kontaante, ndax waaw bëri na ay ne xam naa maanaam dañuy saako rek bala ngeen lii, maanaam ngeen ñaanal mbooloo mi. Ñu wax mbooloo mi tamit balaa kenn dem rek ñu di xéewali, maanaam ñu xéewali ba pare balaa ñu ñëw jotaay bi. Xam naa ñu tàllal suñu loxo rek bàyyi Cheikh ñaan.